Ami Collé Dieng nekk artiste boo xamante ni bi kenn dootu ko naataango ci Sénégal. Doomam def sortie wax ne yaayam dafa feebar ba nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar, Sénégalais yëpp taxaw di ko seetaan. Naka nga jàngatee loolu? Noo gisee Ami Collé Dieng avant tout?
Vraiment xol bu metti, comme ni ma la ko waxee rek, parce que nit ku la doon bégal, boo sañoon benn jafe-jafe du ko am. Nit ki nga xamante ni boo reetaanee woon moom image am ngay gis. Waruñu ko seetaan ci état bi nga xamante ni mu ngi koy dund. Ami Collé démb ak Ami Collé tey, soo leen xoolee sa yaram day daw. Ami Collé, macha Allah, ca mën a woy ga. Ami Collé bi muy génn di woy, moo ko doomu du njaaykat bi Xaadim, ñu nekk ay xale yu tuuti stade, Youssou Ndour invité leen. Xale bi ba mu yuuxoo, dañ ne xale bi ba fa màggee rajaxe réew mi. Ñoom ñaar ñii, kenn ki gis nga cat lim ko gàllankoor, muy def naka sudul noonu. Ndeysaan, yal na ko ko Yàlla dindi ba dem na ba ay bëtam muuru. Moom xoolal fi mu mujjee. Kon autorité yi nañ ko jàppale te Yàlla tax. Moroomu artistam yi, ñi nga xamante ni ñi ngi nit dina feebar, ñu yëkkati ay millions di la may, wala ñun ñi gis benn dara dugal ci baatara, ñu woy leen, may leen ay millions. Ngan la nañ dimbali Ami Collé, faj ko ba mu wér. Bu dee ci tubaab la ñu faj ko, bu dee ci wàllu olof la ñu faj ko, dimbali ay doomam, parce que tamit doomam yi amuñu lu dul seen yaay, tam ñoom lañ yaakaar. Te ki nga yaakaar bu toogee benn place, yow xale, sa àdduna yàqu na, sa doxin sooxe na, ndax amuñu lu dul seen yaay. Kon maa ngi ñaan autorité yi ak mbokk artiste yi di ci ñu woo Wally Ballago Seck mi nga xamante ni macha Allah mi ngi def lu baax te Yàlla rek tax, mu ngi dimbali doomu aadama yi. Waly, maa ngi lay woo ni la nga dimbali Ami Collé te Yàlla rek tax. Xam ne nag bégaloon nañu démb, tey mu feebar, ñun nañ ko jàppale, faj ko te Yàlla tax. Xam ni nag luy tooy day wow, te doomam yi amuñu lu dul seen yaay, te façon bégal bu ne nag defal nañu ko Junior. Kon ki nga xamante ne façon bégal bu ne defal nañ ko, bu ñu bàyyi ba mu dee, ñu dem ca dëjëm dafa joxe ay 1 million, ay 500 000, ba boobaa ku ko fa yóbbu ay mbokkam mere nañ la, buñ la ko waxee, buñ la ko waxul. Dimbali ma ca ba may wér moo gën dimbali ma ca ba may dee, amatul sens.
Mu mel ni ex jëkkëram bi muy Njaw, moom itam dafa génn def interview, wax ne ki nga xam ne Ami Collé nee na ko sax moom sax fi mu toll nii dafa bëgg xaru. Mu mel ni loolu, maanaam wax boobu noonu touché Sénégalais yu bëri, dem ba feebar ba naan dama bëgg xaru parce que xajatuma si dëkk bi. Ndey, mu mel ni Ami Collé, est-ce que amoo yaakaar ne dañ koo seetaan? Parce que ba mu nekkee Europe doon def naka noonu, bu ñëwee fii war nañ koo mën a téye, tatagal ko, faj ko ba mu kii, mais dafa mel ni dañ koo sàggane. Est-ce que yaa nga ko loolu?
Xam nga, man maa ngi dégg mu naan lobby, lobby, lobby. Affaire boobu tamit louche na trop. Bu dee lobby la, doy na, parce que mu ngi ko doon wax de, naan lobby bi, lobby bi, lobby, parce que sénégalais ñu ngi fënatal kàddu googu mu doon wax. Est-ce que jotul ñu def ay gëstu, def ay jéego, xool lan moo nekk ci ginnaaw feebar bi, Junior? Parce que ki nga xamante ni moom mu ngi naan lobby yi ñu ma dugal, lobby nangam, lobby nii, lobby naa, nit ñi di bàyyi rek ni dafa waxu dof lay wax, waxu dof lay wax, di ko seetaan. Dafa jot ñu def ay démarches ci wàllu maamandi ak wàllu hôpital, te nañ ko jàppale, seetaan ko, parce que tamit li muy wax nii, ne frère am bi wax nii, am na yenn yi nekk ci yow, ay siyaatin yi nekk ci yow, moo xam luñ la sànni la, moo xam xabtal la, moo xam lobby la, dangay dema dema dem ba benn moment dangay dem ba dangay xaru. Kon balaa muy toll ci état boobu, nga la na ko nit ñu jàppale te Yàlla rek tax. Xam ne démb bégaloon nañu, tey nañ ko dimbali te Yàlla tax.
Mu mel ni tey ba tey ci interview bi nga xamante ne bii ex jëkkër ji def na ko, ñi xamal sax na ci biir interview bi ne ki nga xamante ne bii moom moo di Ami Collé dañ ko sànni korte. Mu ne dañ ko sànni korte, korte boobu nag moom mooy répondre ci yaram bi, moom moo waral muy def lii. Mu mel ni jamono yi ñu toll nii, à tout moment ku fi génn àdduna da ngay dégg ni sànni nañ la korte. Est-ce que jotul tamit ñu jóg ci ki nga xamante ne bii moom moo di Ami Collé, gannaaw bu jëkkër ji waxee ne dañ ko sànni korte?
Waaw, comme li ma la war a Junior, nee naa la daw ci ba ngay ami tànk, ndax boo fekkee yow dem nga ba say tànk këmbees, mënoo jug di daw. Kon bu boobaa c'est trop tard. Nañ ko jàppale, faj ko balaa leneen di ci judd. Waaw, jamono ji nag ñiy sànniwaate kott yi war nañoo xeer seen diggante ak Yàlla de.
Ndeysaan, ba bëri nañ fi sànni korte.
Ñiñ fi sànni kott, ñu wax ak ñu waxul, ñi bari ñu ngi toog, mënuñu, dañoo ragal internet. Ñu bari ragal nañoo wax ak nit sax wax jalaw, mais ñu bari ñu ngi dund baatu kott Dund baatu fay. Da nga ciy gis ku yor entreprise am di liggéey, muy dem ak a dikk, di affaire bi di macha Allah di marché. Benn Ndey Wàdd toog fee ni kii mënumaa juddandoog moom, màggandoog moom ci koñ bi, mu ñëw fi bërki dem nangam ak nangam, mu bëgg a am lu ma amul, dem ci maa mën yi, mu jaral la nga sànni doomu jàmbur kort. Gis nga ñi koy def, ay waay, lu bon a neex bi nga koy def, parce que seytaane da koy rafetal. Mais yow miy def lu bon, jàppal ni balaa ngay faatu, yow baa xam nga ni Yàlla dina la delloo loolu, baa xam nga ni di nga bëgg a tuub mu tëla, baa xam nga di nga bëgg a réccu mu tëla, baa xam nga war ngaa xalaat ñetti fanu bàmmeel. Te képp koo xamante ni yow doo xalaat ñetti fanu bàmmeel, Junior, nga ne ci àdduna loola neex defal. Mais Yàlla li mu bind ci Alxuraan du jaas de, te ay waxu Yàlla kenn du ko sos. Loo def nit ba yaakaar ne gañe nga ko, toog ci pouvoir am, bis dina ñëw nga tëdd benn place, bëgg a wax mu tëla, nga bëgg a tuub mu tëla, nga bëgg a baalu mu tëla. Kon rafetal leen seen àdduna, xam ne àdduna bi jeex na. Doomu jàmbur bu nekk ci yoon doon liggéey, yor ay doomam, ngeen sànni ko loo xamante ne mi ngi toog, mënatu la wax, mënatu la jëf, mu dépéri carrément. Yow ngay lekk di ñaan di naan di gallaangoo, yaa xam ba ban fànn nga sukkandiku ba def ko lu ñaaw. Junior, àdduna bi jeex na.
Àdduna bi jeex na.
Te du kër.
Dëgg la.
Te ko xam ne àdduna du kër.
Mais sànnante korte bi ndey la quoi.
Mais li ko waral ci laa ne ni ci débat bi laa ne, dama ni la Dama ni la Li ko waral mooy li ma la wax.
dem doo dem. am naa amoo.
Benn Ndey Wàdd nga bëgg a dem, ki Ndey Wàdd bu la waxoon fa mu jaar ba yegg si fii mu yegg si, yow danga koy yërëm ba boo ko bëggee def lu bon danga koy bàyyi. Kon nit ñi nañ bàyyi ndaw mu jàpp yoon di góor góorlu pour lu mu am. Sànnente kort yi mooy lan? Ñeewante rek, nit am dara nga iñaane ko ko, loolu dong moo fi nekk. Duma dem man, kii du dem, yow doo dem, kii du dem, nga faxastal ko. Mais am na ci doomu aadama yoo xamante ni, Junior, kenn du leen laal.
Dëgg la, loolu am na.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Am na ñoo xamante ni duñoo judd ñu bëkkate leen, sang leen ci géej gi, lenk leen ci dox dëgg, dugal leen ci saaxu déebaa, dëpp leen, teg leen ci naaj bi ba ñu woor, ñu raxas leen, lenkali leen, bàyyi leen ñu dem. Bu ñu juddoo ba ñu ngénte leen ba bis bu dee suñu doog leen a sang. Ñooñu ku leen laal yàqu. Il faut ñuy xam ku leen laal di nga tëdd ba guddi jóg toog, te di nga daw safar marwa te bëgg a tuub mu tëla. Nañ bàyyi ñi ñuy sànni kott, du ñëpp la ñuy laal.
Est-ce que Ndeye, jamono juñ toll nii, Ami Collé nga xamante ne bégal na ku ne, way na fi ay géer yu ne, am na musiciens yi nga xamante ne bi mi ngi leen doon aaw, ñii mu woy leen ay way yoo xamante ne bi woy yu rëy la, est-ce que jotul tamit ñoom ñu jóg jàppale ko?
Waaw, ñun ñu ngi dañuy maanaam comme li ma wax rek, bàyyi ñu kenn. Ñim doon woy, ñim doon woyul, Sénégalais yi, góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp a war a dugal seen loxo ci Ami Collé, parce que bu dee benn fan sax, comme ni ma ko waxee woon, bégal nañu. Kon ñim doon woy, ñu ngi woo ñëpp nañ ci jàpp faj ko te Yàlla tax. Bàyyiwuñu kenn. Bégal na ku ne, jàppale na ku ne, def la def na fi lu ne lu ne, macha Allah. Kon kooku bu feebaree nañ ko jàppale balaa leneen di ci am. Bu ci leneen amee, dañuy ubbi télé yeeg rajo yi, ku ne di débat, waaw, di ko ñaanal ak nangam ak nangam. Yooyu taxawul, nañ ko faj ci balaa muy trop tard. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo, nañ ko faj balaa muy Di ci woo bépp artiste bi nga xamante ne bii tey yaa ngi fii ci Sénégal, rawatina même boo fi nekkul sax, nga jàppale suñu artiste boobu nga xamante ne moom moo di Ami Collé.
trop tard.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.